Mame Makhtar Gueye, xam nga nguuri Ousmane Sonko gi bu mu ñëwee, bépp privilège bu la Macky Sall joxoon daf ko bañ, ba nit ñi fàtte woon ne yaa ngi ci àddina. Waaye Mame Makhtar Gueye, li gën a bon ci lislaam ngay def te sénégalais bàyyiwuñ ci seen xel, te su ma ko waxee léegi ñëppay nangu, mooy da nga jël lislaam def ko spotlight religion, mooy da nga ko def diine buzz. Su dara xewee rek la ñuy gis ne lislaam a ngi door a taxaw. Der bu ñaaw boobu ngay jox lislaam ci ñi xam dafa ñaaw torop. Mame Makhtar Gueye, foo xeexale lislaam mi yaa gisee taxaw sur scène na dugg nga présenté fa lislaam, lislaam ëpp na loolu. Foo présenté l'islam ay góor jigéen a ñëw nga ñëw taxaw, l'islam ëpp na loolu, Mame Makhtar Gueye. Waaye maa ngi sant Cheikh Seydi Hadji Malick radiallahu anhu, jàngal nañu lan mooy lislaam, yar ñu ci lan mooy lislaam, ba suma maam Amad Si sa ca Pire melutoon ni yow, suma maam Abdourawaan Ngom ca Paal melut ni yow, waaye doomi Ajaratu Roqee Njaay ci borom bonekaane bi, Sëriñ Babacar Sy radiallahu anhu dund na ba génnaat dina melut ni yow. Lislaamam mooy yërmande, mbëggeel, jëriñ jaam ñi, tagg yonent bi ak doyloo Seexu Tijaani radiyallahu anhu. Sëñ Babacar Sy musta ubbi làmmiñam ci góor jigéen ndax talu ko. Maodo wan nañu nan la ñuy dundalee lislaam. Waaye yow sa lislaam bi ñu jaay baaxut de, dafay yàq dara lislaam de. Maam Maxtaar, baaxut de, baaxut de. Ndax lislaam boo xam ne fu ñu la gis rek mbirum góor, mbirum taat la, mbirum góor jigéen, mbirum wax bu vulgaire fa ngay présenté l'islam, ëpp na loolu. Inna diina inda Allahi al islam. Islam ëpp na loolu. Mame Makhtar Gueye, ragalal Yàlla te xam ne fi nga jëm moo gën a jege fi nga jóge, muy dee. Lépp lu siwul duñ la ci dégg. Mame Makhtar Gueye, kañ ngay taxaw pour xeex alquran yi ñuy dugal ci réew mi te ñu ciy yàq ay baat? Oh baal, maa ngi jégalu, fàtte naa ne jàngoo alquran, translittération ngay liir te baat ya duñ baax. Waaye na nga xam ne ñu ngi bind alquran yu manqué di ko dugal ci réew mi, war nga koy mën a taxaw, mais duñ la ci dégg parce que amul bës, amul bës. Kañ ngay tabax daara alquran ne may naa ko jullit boo xam ne sa ndey den ko fase ñu sànni la, kaay ñu jàngal la diina lislaam, yar la ci aada ak cosaanu Sénégal? Loolu kañ lay am? Fondation bi kañ nga koy taxawal? Au moins bu la ñenn ñi rëccee nga defar ñenn ñi. Kañ la fondation boobu di taxaw? Mame Makhtar Gueye, bu dee l'islam rek la tax a jóg, nit ñi nga xam ne amuñu tur tey sonn seen coono, kañ nga ciy jublu? Oh, fàtte naa, bu turi réyul doo ñëw. Mame Makhtar Gueye, yow bokk nga ci naafeq yi gën a mag Sénégal, te maa ngi wax wax ju rëy, mais dafay ànd ak engagement. Maa ngi yëkkati suma loxo di seedeloo Yàlla ne bokk nga ci ñiy gën a liggéeyal góor jigéen fii ci Sénégal. Yàlla rek laa ko seedal. Lu tax ma wax loolu ak fan laa ko teg? Yaa taxaw nga ne yor nga liste góor jigéen ñi te musoo publier, te fu kenn génnee nga sab yuuxu ba daw di xeex mbir te di leen suturaal. Kon yaa gën a bon. Ñaareeli point bi, Mame Makhtar Gueye, yow yaa tax ñun ñu xàmmee bisu góor jigéen ñi, seeni pexe ak seeni drapeau, ndax ñun xamuñ ko woon. Ñun biñ nekkee xale, borom ñaari tur leen ci xam, xamuñ woon seen couleur. Yow fexe nga ba réussir loo nga góor jigéen ñi, ñëpp xàmmee neen couleuru LGBT, ndax yaay toog ci télé bi di ñu ko wan nii, ñu di ko wan ngi di ko gis, ba nga jàngal ko xale bañ gis ko. Wallahi tallahi, suñu yaay xàmmewuñ couleur góor jigéen. Billahi, ku juddu at bi ma juddu xamoo woon lan mooy couleur góor jigéen, mais ñëpp xam neen ko à cause de yow. Tu es une bon missionnaire pour les góor jigéen. Ay yow da ngay xeex góor jigéen, am nga liste bi te doo mës a publier, doo wax, saa yoo wax da ngay côté. Mais ku amul ndey te amul background rek nga jàpp képp dugal ci kaso gi pour jóg. Mame Matar Gueye, lu amul bës doo ci dugg. Loolu mooy dayob naafeq. Liggéeyal Yàlla am na, Sëñ Muntaxa Mbàkke, ku ko xool xam ne day liggéeyal Yàlla. Université 34 milliards la taxawal, di sor perkal ak jàllabe. Musta dugg ci nit deri nit ñi, musta nekk policier moral, attewul kenn ci dëgg. Ku ko xool xam ne liggéeykatu Yàlla la. Waaye yow nekk nga ci l'islam pendant 60 ans, kenn du la xool fàttale ko Yàlla. Fu ñu la xoolee, góor jigéen ak taat la ñuy xalaat. Nitu Yàlla buy liggéeyal Yàlla ba màggat, ku la xool xalaat taat, xalaat góor jigéen, ci yow képp la am. Ku Yàlla gërëm loo liggéeyam, buñ la xoolee nga delloo sa, maanaam suñ la xoolee sa xel dafa war a delloo nit ñi ci Yàlla, waaye kenn du la xool xalaat Yàlla. Seetaatal sa bopp. Bi ngay liggéeyal lislaam ci tur li nga wax bi ngay man juddooguma, mais suma kàddu ni mën a fàttale nit ñi Yàlla, yéegal nit ñi ci Yàlla, waar ne ñi, yow mënoo ko. Ndax saa yoo ñëwee sa intérêt mooy uñu gor, xas gor, tudd ay nit, wane ne mooy sa palmarès. Loolu baaxul, daf lay soriloo Yàlla. Sa kàddu du fàttali kenn Yàlla. Te xam nga kañ la la doomu aadama yi di soxla? Ñu mere kenn, bëgg ku ko toroxal, yow la ñuy xalaat pour nga toroxal ko. Boroom xam-xam bi Imaamu Ghazali dafa wax mu ne doomu aadama boo xam ne bu ñu waree toroxal nit xalaat ko rek, ku torox la. Kenn du ne nit dafa xiif, neen wuti Maam Matar Gueye pour mu jox ko mu lekk. Kenn du ne nit dafa namm Yàlla, neen ko yóbbu ci Maam Matar Gueye mu xam Yàlla. Du am ba àdduna tukki. Waaye su nit ñi meree kenn, bëgg mu dem kaso, ñu ne neen ko indi pour mu tëj ko kaso. Ah, yow loolu mooy sa rôle ci société bi. Li nii ngay liggéey la Yàlla ci jaam ñi. Allahu akbar. Yàlla bu ñu Yàlla nattoo lii, li nga nekk natto la. Mais malheureusement pour la société sénégalaise, den la ciy tàgg nag, naan la jàmbaar nga, Mame Matar dafa baax. Su ma yaram dafay daw, dama lay yërëm, parce que dama xam ni Yàlla nekkee Yàlla ak ni jaamu Yàlla yi di utee Yàlla ci jaam ñi. Xoolal Cheikh Béthio Thioune, jugé wul kenn, tëjul kenn, xasul kenn, jox la nga lekk, sant loola Sëriñ Saaliw, may la jabar, nga tabax famille, mu daggal la kër. Dundam bi ëpp sa njëriñ sa dund bi 100 yoon. Lii rek la nekkee woon ci àddina. Maa ngi lay xamal ne li nga nekkee du daawa de. Li nga nekkee du amru bil maaruf. Lii anglais mu ngi ko tuddee moral populism, mooy ngay ñëw di ut bës ci turu moral. C'est pas bon. Sénégalais, déglu leen ma, ma bàyyiloo leen xel Jamra. ONG boo xam ne ci scandale rek lay dundee, bët bu set dafay soxla ennemi bu bees pour mën a dund. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo jur Serigne Moustapha, suma sëriñ bi. Serigne Mansour Sy borom daara ji moo jur Serigne Habib Sy, suma sëriñ bi. Ñoom ñaar ci bisi gàmmo nuyu wante neen ba fóonante, seen ñaari tuñ yi daje. Man ci Moustapha lay gàmmoo, maa ko gis. Muy lu baax, dara nekku ci, ay mbokk leen ci Yàlla. Maam Maxtaar Gueye gis ko noppi. Gris Bordeaux fóon Baboy ci stade Demba Diop, maa ngi toog ci télé bi, xale yëpp di seetaan. Maam Matar Gueye gis ko, yoonam nekku ci. Ahmed Thiou ak Amady Badiane fecc ba seen tuñ laalante, Maam Matar Gueye attaque leen pour tëj leen kaso. Analogique bi, ñaar yi ma wax yëpp maa ko gis suma bët. Ñaar ñiy fecc, mu ñëw dugg ci, parce que NGO Jamra mooy dund ci scandale. Bu scandale amul, Jamra du dund. Kon day soxla noon bu bees. Mu jugee fa, mu ne day jàpp Ràngu, tëj ko. Mu jugee ci Ràngu, ñëw ci Cheikh Ahmed Cissé, jugee fa dem ci diw, dem ci diw. Fokk mu soxla ennemi bu bees. Léegi nag ay mbiri góor jigéen xew na, jàpp nañ leen kii la tur, am na, am neen tur ñi ci tudd siw na, dafay ñëw présenté wu pour NGO pour. Dama leen di laaj, yéen jullit ñi, ndax ONG bi moo leen di dundal, moo représenté valeur l'islam? Beneen bi, tey mbiru góor jigéen la pour Mame Matar Gueye, suba leneen la. Islam soxlawul scandale pour dund.
Islam xol la soxla pour defar ko. Su defaree xol, jikko baax. Bu jikko baaxee rek, waxin ak doxin rafet ci société bi. Loolooy lislaam. Képp ku taal safara pour lakk ci nit ñi, ak lu mën a xew, yow sa gat dana ca lakk ak koo mën a doon. Ma di leen bàyyiloo xel ne sénégalais, yéen laay waxal. Gis ngeen mbirum góor jigéen. Man nag su may wax, damay wax mu leer. Bokk ma ci ñuy daw naan non, soo waxee li nit ñi dañ koy dagg, on s'en fout. Constitution bu Sénégal dafa am mâle, dafa am góor, am jigéen, am genre. Genre mooy lan? Maanaam constitution bi àtte sëñ Muntaxa ak Sëriñ Mbay Si Mansour ak sëñ Mahi Khalifa ak Laayeen yeeg yëpp, constitution boobu dafa am góor bañ xam ne mooy góor, am jigéen bañ xam ne mooy jigéen, mu am genre. Genre mooy lan? Muy benn point. Genre xam ngeen ko. En fait du les mots genre moom leen war a interpréter fii, non. Masculin xam neen ko, féminin xam neen ko, mais genre, diggante masculin ak féminin mooy interpréter ce genre. Si tu parles français et tu comprends français bien, quand il y a des masculins et féminins et genre, le fait qu'il y a des masculins et féminins, ça veut dire que genre représente quelque chose loo xam ne du masculin, du féminin. Soxlawuñu loolu, xam neen lan la. On est d'accord? Ma baal leen français parce que jàngu leen yéen. Bu ñu leen di jàng leen, da ngeen bañ. Jàng leen, ngeen bañ. Léegi muy benn ci constitution bi. Ñaareel ba, di ngeen gis nit ci askan wi muy jigéen jigéen lu góor jigéen ak jigéen jigéen lu benn. Jigéen jigéen mooy kuy mañeeru mañeeru jigéen, kooku day jigéen jigéen lu. Góor jigéen mooy kuy tëddal wala ñu koy tëddal ci coobare boppam, kooku góor jigéen la. Am ñuy avoué, ngeen xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi toog nii di dund, ngeen li leen gis nii xam leen, amu leen ci ñoom benn problème. Daloon na waa Kaolack, ñu xaar ba mu dee, ñu lakk niwam bi, ñu ne góor jigéen la. Léegi ñun Sénégal ak Gambie, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, kenn ku ci nekk xam nga koo xam ne leer na leen a góor jigéen la te teguloo ko ci ay njort, ci lu leer nga ko teg. Kenn ku ci nekk ci ñun xam nga góor jigéen, mu leer la ne diw kat góor jigéen la, mais da ngay noppi bàyyi ko ci biir. Waa léegi ñu def góor jigéen tabu bu rëy, ñan ñooy loru? Parce que góor ñi seen biir ñu ngi tëddante, xamante neen, ñoom i neen xam neen fu ñuy daje, am neen seen groupe, ñu ngi gisante, ñu ngi wax téléphone, police a ngi dégg, procureur a ngi dégg. Léegi-léegi nga gis procureur buy soq ci góor ñi nice ci Sénégal, juge buy dóor ci góor ñi nice, avocat buy dóor ci góor ñi nice, sëriñ buy dóor ci góor ñi nice, ustaas buy dóor ci góor ñi nice, ministre buy dóor ci góor ñi nice, journaliste buy dóor ci góor ñi nice. Sénégal laa wax. Bépp catégorie bu nit bu am Sénégal, am na ku cay juutu, am na kuñ ciy juutal, te ñëppay am jabar. Léegi nag nga foog ne bu ñu leen mayoon liberté ba ñu nangu ne ñoom loolu leen, jigéen ñi duñ mucc. Imagineel ngay sëy ak góor, fekk yow sa jabar, sa jëkkër bi lay tëddal, wallahi góor a nga koy juutal ci biti. Mais imagine ngeen méttitu jigéen ñooñu, mu leer la ne kii mooy sa papa, dafay juutal, dañ koy juutal, lan la doom bi di sentir? Non, dañuy waxante dëgg. Gis nga mbir nag bu yeggee fenn, dañ koy teg ci table bi waxtaan ci. Yéen xam ngeen ne góor jigéen accepté wuñ ko Sénégal, nangu neen, ñun ñëpp nangu neen ko. Moral nanguwu ko, l'islam nanguwu ko, christianisme nanguwu ko, constitution bi daf ci taxaw, dafa bañ, ñun ñëpp nangu neen loolu. Mais mu ngi am, xam ngeen ne mu ngi am, te ña koy am dañuy mujjee dem takki jabar pour nëbbee ko seen góor jigéen yaa.
Maanaam ñi nga xam ne dañ koy def, foog ñu dem takki jabar pour weddi tuuma, am doom pour weddi tuuma. Léegi yow ngay dem juutu ñu wàll la sida, jigéen ji lay sëyal te Yàlla tax nga ñëw wàll ko sida. Te luñ ko bañ, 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 mu ngi am ci dëkk bi. Te ñi koy def, defuñ ko ci mbedd mi, ci kër gi leen koy defee, ci seeni néeg. Waxuma yéen ngaa kay, mais ñun nandite yi xam ne ne lesbienne moo ëpp doole Dakar. Góor jigéen door cee tego. Mais bisexuel, maanaam bisexuel moo ëpp doole sax koo xam ne, maanaam góor goo xam ne jigéen rek la bëgg ak jigéen joo xam ne góor rek la bëgg, bisexuel moo ëpp Sénégal léegi. Nante yi laa wax nag, ku xamul li may wax bul ma weddi, neel xaw ma ci dara. Mais ñun nante yi xam ne ne góor guy tëdd ak jigéen tëdd ak góor, wala boole ñaari jigéen ak jigéen buy tëdd ak moroomi jigéenam tëdd ak góor moo ëpp Sénégal léegi. Ñun nandite yi xam neen bu baax li ma wax. Léegi ñun nag ñu bëgg a nax suñ bopp di duul naan non, ñun suñ aada bëggul góor jigéen, du fi am, moom kay sàllaaw. Dëgg la, mais yaa ngi koy gis. Da ngay toog nii jigéen, sa moroomi jigéen doxaan la ci TikTok bi, ngay miir ak ximale ko naan nii nu mu fa demee. Jigéen ñaa ngi nii dañuy toog seen moroomi jigéen di leen doxaan, dañuy tiit, dañ naan waaw, kon lii nga olof la lay làkk olof, te su màggal jotee day dem, gàmmu jot mu dem, laayeen jot mu dem toog, nga di ko gis ni muy kaaloo naan Baay Laay Seydi, Baay Ñas a baax, Maodo, Sëñ Tuuba, dalay doxaan, jigéen la. Li may wax encore une fois, nante yi rek a ko xam, ku dul nandite génn ci, waxuma la. Jigéen ñi léegi seen moroomi jigéen yaa leen gën a sonnal ci doxaan ni ki góor ñi. Mais góor ñi ñu ngi doxaanante comme c'est pas possible. Léegi nag bisexuel bu góor dafay xaritoog bisexuel bu jigéen. Suñ la doxaanee doxaan mënuñ laa am. Bu jigéen bi moo lay invité na la neen dem partouze, wala bu góor bi invité la, noonu la lay fexe ba dugal la ci game bi. Jamono bi nga foogee ne yow góor ngay laalanteel, jigéen jàng lay laal, da ngay dem ba tàmm ko. Te partouze yaa ngi toj dëkk bi de. Bàyyi leen xel, ku ñuy tuumaal lesbienne rek day am ku ñuy tuumaal góor jigéen xarit, ñoom ñaaree xaritoo, duñ mën a dem, duñ mën a ñàkk ànd. Affaire la, système la ci biir. Maanaam kii bu soxlaa jigéen mu tëkko, góor gay nekk góoram indil ko jigéen bi. Kii bu soxlaa jigéen mu tëkko, jigéen bay nekk góoram indil ko jigéen bi. Noonu lay demee. Ay nanta lañu. Kuñ fi tuumaal lesbienne am na ko xarit bu ñuy tuumaal góor jigéen, ñoom ñaaree mën a ànd. Sinon rek dafa am luy manqué. Sinon dafa am luy manqué. Bàyyi leen xel bu baax, xool leen bu baax li ma leen wax. Kuñ tuumaal lesbienne am nga xarit buñ tuumaal góor jigéen, wala xarit boo xam ne ku ko xool xel tey day mañeroo ko def lu ne mu nekk sa wet, ndax moo la koy xamal te du la weer. Tey boo demoon ba ñàkk pexe, ba ñàkk pexe, moo la mën a laal comme jigéen. Ngii moo xew Sénégal ak Gambia. It's very sad. Li may wax neexul, mais mooy dëgg. Moo tax mbir yu mel nii neen ko noppee rek, ku ne nekk ca la la saf. La saf. La saf. La saf. Teg sa nijaay ak sa bàjjan. Mucc ci yomb na de, jafe na de. Mucc ci jafe na. Mucc ci jafe na. Yow mi wax Gambie amut loolu, man ma dëkk Gambie, xam li may wax, nga ne Gambie amut. Lii du, it has nothing to do with nationality. Lii du mbiru dëkk, lii jikko doomu aadama la ak bëgg-bëggam. Buñ ko teg ci Gambie am na ko, Sénégal a ko amut. Déedéet, du demee noonu. Ñun Gambie leen dëkk comme niñ dëkkee Sénégal, xam bu baax li ñuy wax. So it's not about am na Gambie, amut Gambie. Non, jikko doomu aadama la ak bëgg-bëgg doomu aadama.
The geographical position doesn't matter in this case. Lii àdduna yëpp la. Dangaa dem village fekk leen ñu toog ràccu, ay góor yoo xam ne jeeg faaj leen, toog nii dajaloo, nga xam ne ñii ñëpp góor jigéen leen. Jeeg ji leen wër yëpp lesbienne leen ci village. Gis nga, bul ma yëngal de, bu ma wax loo, bàyyi ma rek ma wax. Mu naan ma amut Gàmbi. Xanaa Gàmbi moom àjjana la. Su amut Gàmbi, lan moo tax góor jigéen buñ tere Sénégal, Gàmbi ngay demee vacances, holiday? Looy def Gambie? Te soo demee sa moroomi góor jigéen yaa lay dalal, yéenay toog di waxtaan. Moom merloo de, mu naan ma amut Gàmbi, mu naan ma amut Gàmbi. Digg da nga bëgg a yàq suma life bi rek, wax loo ma musiba, waaye duma ko nangu. I'll calm myself down and hold my nerves and speak as a gentleman. Rus naa Gambien yi de, bu ma ko waxati de, bu fi ñëwati naan ma amut Gambie de. Léegi tee ma génnee seen tur yi. Mu naan ma amut Gambie. Gis nga fa lay xonqal de ngëj. Fa nga xamadi mag mu jékki de waxtaan waxam, nga dikk naan ko xamut Gambie. Fa nga foog ne fa xamut dara Gambie. Fa ngay gat xam na fa ba bëgg a dee. Let me calm myself. Bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax ci mbir mi. Su ngeen mënee, ngeen noppi ci. Pape Cheikh Diallo nag, vie privée am suma yoon nekku ci. La muy def ci ron, lu baax ak lu bon, moom ak Yàlla la. Waaye lim wan askan wi, ma wax mën koo wax, ngeen mën koo seede, mooy ne nit la koo xam ne foo ko fekk lu baax lay wax, lu rafet lay wax. Nit la koo xam ne dafa bari service ci communauté bi. Nit la ku lewet, ku yaatu xol, ku mën a reetaan. Lii mën ngeen koo seede. Li may wax fi dara du sos. Mbir moo xam ne nag mu ngi ci loxo yoon, ñu di ko investigate, ñu war caa jaaree far dundam lépp. Defoon neen ko fi Kouthia, ay audioom génn, ñu far Kouthia 30 ans yim bégal Sénégalais, ba mu ca jógee ba tey wérut. Gàcce jigut gor. Tey audio Kouthia yi ngeen di jël di ko valider mbir mi, bu leen fàtte ne bi audio yu génnee démb ca la Kouthia feebare ba tey dematul télé, demu rajo, xamuñ mu ngi dund, xamuñ dee na. Audio yooyu tey ñu doon saaga Kouthia di ko xas, tey moom leen jël di ko utiliser waat contre ñeneen. May laaj suma bopp nag, ki dencoon audio yooyu lan la bëggoon? Maanaam ñi amoon jot ba denc audio yi, lan leen doon xaar? Lan leen doon chercher? Après lépp, lan leen gagné? Tey Kouthia moomu, 30 ans de carrière, mu def lu kenn deful ci comédie Sénégal. Audio yu génn taxoon nañu yàq àddinaam, te ex jabaram moo ko enregistré. Képp kenn ci ñun, sa ndey mën na enregistré sa baay, sa baay mën na enregistré sa ndey, sa nijaay mën na enregistré sa bàjjan, mën neen la enregistré. Au lieu que ñu attaqué jigéen ji mën a enregistré sa jëkkër, ñu attaqué Kouthia parce que moo siw, di ko ko xasee, di ko ko yeddee, di ko wax lu bon ba Kouthia daanu feebar. Tey ana Kouthia? Même audio yi ñu doon xasee Kouthia démb, moom leen indiwaat tey di ko xasee ñi. Waaye Pape Cheikh Diallo tam, lépp luñ ko waxal, bu dee dëgg la, ci sutura la ko doon def ci boppam, musut ci yëkkati kàddu. Waaye ñu war caa jaaree yàq léppam. Xoolal quartier général bii mu doon waaj waxtaan ak TFM ba juboo. Tey la ñaata? Tey la 8. Weeru koor a ngi nii di ñëw, àdduna yëpp di xaar quartier général. Gàllankoor duggaat na ci. Dana ko defam du ko def, xamuñ, mais ñëpp a koy xaar. En fait, neen di am empathie, di xalaat nit ñi, bien que juger non dafa bon, góor jigéen bi li ma ci xam man kay nangam nangam, moom kay nii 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 moom neen positif. Gis nga société bu civilisé du ñu effacer dizaine d'années de travail et engagement et service juste parce que allégation dafa ñëw. Mooy allégation. Xaw ma ndax allégation la en français. Société bu civilisé duñ far sa jëf parce que benn bàkkaar feeñ na ci yow. Mais ñun nag, malheureusement, dañoo mal civilisé. Accusation, très bien. Allégation, accusation en français. Gis nga, intelligence dëgg, doon nandite dëgg, boo ko defee sa jugement da nga koy tardeel. Da ngay xaar fee yi wàcc. Fee yi nag na ànd ak ñu protéger dignité humaine. Pendant ñuy protéger dignité humaine, loi mi ngi def liggéeyam. Gis nga, émotion sans intelligence, c'est dangereux. Jugement sans preuve, c'est barbarisme. Judgment without proof is barbarism. Dooma raam rek a koy def. Looy juger nit ki te amoo preuve? Pour lan? Bu leen juger kenn. Léegi nag Sénégal, ma laaj leen, Pape Cheikh Diallo mi doon jooy na dafa dépressif, wane na nit la du nelaw, attaque yi dafa bari ci moom, lii ñëw dal ci moom. Bu Pape Cheikh Diallo boobu génnee, ndax yéen a ngi sóoraale mu nekk moom kenn wér, wóor na wala wóorul? Ndax mënul xaru? Ndax mënul génn Sénégal? Ndax dina amaat courage jàkkaarloo ak nit ñi toog di wax? Ndax yéen a ngi sóoraale loolu? En fait, dafa am lu gën a importance. Góor jigéen la, du góor jigéen, moom la, du moom. Xaara, xam nga nit mooy dund def loolu. Léegi nit ñëw ci nit ki, nit ki d'abord. Neen ñëw ci nit ki d'abord. Neen ñëw ci ay doomam yi mu jur. Neen ñëw ci ndeyam ji ko jur di toog di seetaan réseaux sociaux. Neen ñëw ci baayam, neen ñëw ci soppeem yi ko bëgg, ñoom ñëpp tey. Bu Pape Cheikh génnee, ñu ne ko génn, mu ñibbi këram. Yéen a ngi xalaat mu tëdd néegam wala mu ubbi téléphone am war a xool réseaux sociaux? Yéen a ngi sóoraale loolu? Nen leen joxante courage. Nit def na ñaawteef, ñu comprendre ko, mu génn ci lu ñaaw. Nit def na ñaawteef, tuub ko, nga koy nettali, fekk Yàlla baal na ko. Te sénégalais du baal. Da ngay wax ñu ne la yow sa papa góor jigéen la, yow sa papa nangam. Papaam su doonee góor jigéen, lu ci yoonam? Moom du góor jigéen. Mais sénégalais dalay xas ci sa maam, xas la ci sa yaay, xas la ci sa baay. Da ngay dégg ñu naan bu doomam màggee ñu ne ko sa papa na lu ci yooni doom bi. Lan moo ci yooni doom bi? Am na ay naafeq yoo xam ne dañuy ñëw naan waxal ci sida bi, sida bi, sida daf la mus a ñor. Yow mi ne neen wax ci sida daf la mus a ñor. Man bi may wax ci sida di sensibiliser bañ may tëj kaso, ana nga? Sida musut leen a ñor. Seen kumpa yëpp mooy Pape Cheikh am na ko amu ko, Djiby Dramé am na ko, lu rek a leen. Mais sida daf leen mës a ñor? Da nga leen mës a gis ñu sensibiliser ci sida? Dañu na waa neen wax ci sida bi, affaire bi sida bi la. Da ngay dul rek, sida musula ñor. May leen ma jàmm. Sida musula ñor, xarit. Génnal ci li nga nekk. Man dama yàgg a sensibiliser ci ay feebar. Fii laa taxaw ne na imaam yi dajaloo balaa ñuy maye sëy, góor gi def test, jigéen def test, nit téye na boppam ba màgg, ñu may ko jëkkër mu wàll ko feebar. Lii yëpp dama koy bañ. Bi ma ciy wax day tey. Lu ngeen ma doon wax, société sénégalaise dafa ñaaw làmmiñ, amul xam-xam, dafa torox, dafa alako. Li may wax yëpp day ñëw benn benn. Moo tax ma ne leen bés bu ma deeyee, suma vidéo di génn ci ngeen di xam lan la Cheikh Ahmed Cissé doon wax, mais pas actuellement. Da ngeen ma jàppee ku réew, ku vulgaire, mais problème société bi wax naa ko, lépp wax naa ko. Ngeen ñëw tey ne neen wax ci sida parce que dañoo jàpp Pape Cheikh ak Djiby Dramé, siw neen, am neen ne wax neen ne am na ñu kii sida, ngeen bëgg a xam ndax moom la. Ëllëg boo xamante nga ne ko demal faji sa sida bi. Yéen da ngeen di xasee nit naqaram, mais sida ñoru leen. Bu ma kenn bindal waxal ci sida.
Du ngeen ñu bàyyi. Lu ma ci wax léegi, da ngeen bëgg ma ne ok, kii moo ko am. Du loolu. Ba ma cay wax di leen utal solution, da ngeen ma tëj kaso. Ma bëgg nag yéen ñi may seetaan, dama bëgg yéen ñi may seetaan te doon ay jigéen, yéen ñëpp ngeen def benn taxaw, mooy na ngeen bàyyi xel seeni doom. Bàyyi leen xel seeni doom. Gis ngeen daara alquraan yi ak église yi, ñu ngi tëddee xale yu góor yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax chrétien yi dañuy toog ne ñoom yonent Yàlla Eesa la ñuy toppandoor, te góor leen gisuñ jigéen, dañuy tëddee góor ñi, jigéen ñi tëddee jigéen ñi. Parce que sa yaram bu soxlaa loolu, gisoo kenn, la nga gis ngay roof. Sexe scandale bi am ci Vatican bi mësul am ci àddina. Sexe scandale bi am ci daara alxuraan yi amul fenn ci suñu société. Man Cheikh Ahmed Cissé kenn laa ci victime yi. Dama koy wax di ko wax ca kaw pour ñu xam ne lii dëgg la, ñu toppatoo xale yi, sàmm leen. Am na ci ñoo xam ne den fa jógee doon góor jigéen, am na ci ñoo xam ne den fa jógee bañ góor. Kenn ku ci nekk ak traumatisme bu mu def ci yow. Mais ustaas yaa ngi tëddee xale yi ci daara ji. Nen leen leen sóoraale xale yi, nen leen leen sàmm xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi. Man dama nekk xale, ma juddoo ci daara di fa jàngee, ustaas di ma fa tëddee, man ma boole kook suma papa, protéger wut ma, daf ma génne kër gi yóbbu ma Joosoŋ ma jàngi. C'est pas normal, xale dañ koy protéger. Ñu ngi koy def ci école yi, mbindaan yaa ngi koy def. Am na mbindaan yu jigéen yoo xam ne ñoo yàq seen doom yu jigéen yi. Am na tonton yoo xam ne ñoo yàq seeni jarbaat. Dama bëgg ngeen sóoraale xale. Xam nga, c'est bien beau, waaw moom la, Pape Cheikh la, du Pape Cheikh, mais non, xëj na ñooñu ay mag leen yu choisir loolu, seen affaire la. Man màndu laa ci woote, mais dama ne bu lépp jeexee nag neen sóoraale xale yi ci kër yi. Billaahi wallahi tallaahi, xale yaa ngi dund luñ mënta wax. Est-ce que su ma leen waxee di ngeen ma gëm ne te exagéré wu ma de, plus de 70% ci 100 jigéen yoo jur, yoo jër Sénégal, suñ leen molesté mooy foye leen, làmb seen taat, làmb seen awra, jël awra di leen ko riis, violé neen leen. 100 jigéen yoo jël Sénégal, lu ëpp 70 yi def neen leen ko. Ndax gëm ngeen loolu? Gëm ngeen loolu? Ne 100 jigéen yoo jël, lu ëpp 70 bu ñu leen foyewul ci awra, tàppuñ leen, nampuñ leen ak macc ak def caaxaan, laal neen leen. Victime yooyu yëpp a ngi noppi toog. Moo tax suñ société sëy du gaaw a dem, parce que góor gi den ko victimiser, den ko traumatiser, jigéen ji ñu traumatiser ko. Ñaar ñu am traumatisme mënuñoo sëy. Moo tax seen problème yi sëy xamu leen sax lan la. Man kee defuma ko dara, man kee dama am rab. Gis nga, traumatisme moo gën a bon rab. Billahi wallahi tallaahi, man su may defal jigéen ñi thérapie, non, damay jooy ba sonn, damay jooy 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 ba sonn, te ñoom kenn mënta wax, parce que ki la violé sa nijaay la, mook sa yaay bokk ndey ak baay, wala mook sa papa bokk ndey ak baay, wala sa mag la. Munoo ko wax, da ngay noppi. Victime yaa ngi toog, ñu ngi nii di seetaan. Lii may wax rek mu ngi métti seen xol, amuñ ko leen waxal.
Ni Cheikh Ahmed Cissé amee courage taxaw toog jàkkaarloog àdduna ne man ñu ne ah, mu ne man victime la, du ñëpp a ko mën. Am na ñoo xam ne buñ ko defoon dee, munuñ ko. Mën nañoo làqatu ci ron cheikh bi, man kay def nañ ma ko, man nangam man, mais munuñ koo wax ci kaw. Buñ ko waxee rek dee, dañuy lâché. Munuñ, bañuñ, dañoo mënut. Mais dañoo sonn. Wallahi am na jigéen ñoo xam ne bu leen seen jëkkër tiimee dañuy daw, dañuy ragal. Maanaam pour nga laal leen, doo leen yee ci nelaw laal leen, seen àdduna dafay yàqu. Faaw nga naxanteeg ñoom, naxanteeg ñoom bañ nangu nga laal leen. Ci biir néegi sëy laal, waxuma la gel de, ci biir néegu sëy sa jëkkër bu la bettee nga tiit, parce que mémoire yim lay fàttali te doo mën a wax sa jëkkër ne mës neen la violé. Kon daf lay yàpp, góoru Sénégal la, wala daf lay juger, wala daf lay xeeb, wala mu foog ne sax yaa demoon fowi di duul ñëw naan ko den maa violé. Duñ la gëm. Duñ la gëm. Yow da ngay préférer doo wax sa yaay ne den la violé parce que daf lay dóor, doo wax sa papa ne den la violé parce que daf lay dóor, nga màgg sa jëkkër doo ko wax den la violé parce que daf lay juger. Yow koo koy wax? Kenn. Mu di la traumatiser, nga koy dund. Maa ngi leen di seedaloo ci Yàlla ne su fekkoon ne bu ma ubbi woon suma ligne bi tey, jigéen ñi ñëw, kenn du leen capturer, kenn du leen xàmmee. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, 100 jigéen mën nañoo woote, kenn ku ne wax sa histoire te fenoo yokkoo. Léegi léegi ma ubbi ligne bi, léegi léegi nii, jigéen ñi di wax seen problème, bu leen kenn capturer, bu kenn jugé. Léegi léegi jigéen ñi ñëw, te bu ñu waxee nga tiit. Mais damay moytu di ko def en ligne parce que sénégalais wérul. Ndey Fatou, yaa woote ci live bi, yow lu la jëral li, bul uñi sa sutura, Yàlla suturaal la ba nga mag, da nga am ay doom, seetal ci Yàlla li ngay def. Nga duulkat la moom moomu di violé nañ ko ba mu sonn. Man looloo ma jaaxal ci Sénégal, kuñ violé moo lay jox moral. Toogaale violam moom leer na ko ne den koo violé, mu ñëw di la moral. Yow nan la yow suturaalal sa bopp, Adja, waroo woon a def li, da nga juum, moom den ko violé. Imaginel benn waay dem ci oustaz Ma Omar bi tey naan ko Cheikh Ahmed dama ko doon déglu, léegi dootuma ko déglu. Mu ne parce que man li ma dund ci daara ja mu traumatisé ma, ma nekk xale, ma jug di ko wax nit ñi pour ñu yeewu ci sàmm seen doom. Moom mu ne loolu la ma meree ba moom dootut ma seetaan, te man xaw ma ko. Maa Omar bi tey la ko wax, maa Omar wax ma ko, man xaw ma ko sax turam,